Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xarajtu yawma sabti saamin al asar li xidmati al muxtaari fi shahri safar. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha Massamba, moo delsi fas yéene ànd ak yéen ci sunu juróom-ñeenteelu waxtaan ci boob yi nga xam ne moom lañ indee Sëriñ Tuubaa ci fi nga xam ne mooy Mayomba, ba yóbbu ko ci dëkk boobu ma doon wax benn île bu ne ci diggante Njuuli ak fi nga xamante ne fii mooy Mayomba, waaye dëkk bu du woon Njuuli, dëkk ba mu ngi tuddoon Kiilu. Waaye bi Yàlla dogalee étape yooye yépp jàll, sëriñ bi dund na loo xam ne ci Mayomba jaadu na tey kenn ku nekk mën cee ñëw teg ci baaraam, ndax kenn ku nekk da nga ñëwoon sartante la nga man ci jéem ko génnee àddina. Bokkoon na ci ka nga xam ne waxoon na ne bu ngeen ma joxee daraja ji ma jaral ak alal ju ma jaral, bu ngeen ma ko joxee ma sànk ko. Nee na ñu jox ko loola. Sëriñ bi wax nañ ne nettali na ci gémmiñu boppam wax ne waa joojee de pexe mam jëloon mooy dafa wutoon genn kaaw diir gu mag goo xam ne donc lere ga ñeent ñu am lef wala juróom ñu am lef ñoo ko attan. Nee na ñu duy koog ndox ba mu fees. Kaaw diir mooy cin lu mag, donc lere mooy kubéer ci ñu dégg lool. Nee na ñu duy ci ndox ba mu fees, taal ab taal, tàmbali nag di ca xambu. Nee na ñu jël ma dugal ma ci biir cin la, daa di ub cin li, cin li tàmbali 6 heures, ñiy xambu di xambu ba midi 1 heure jot. Nee na bi waxtu wi jot te ma jaayante woon ne li feeg maa ngi ci loxol tubaab yi duñ xam lu ma bëgg wala lu ma bañ, lépp lu ma bëgg a wax wala ma bëgg ko rek ci suñ borom laa koy jaare. Loola tax nag ma wax suñ borom ne ko dama waxoon ne sa waxtu wi de du ma ko julli ci lu dul am muxtaar, te jaayante woon naa ne li feeg maa ngi ci seen loxo buñ xam lu ma bëgg buñ xam lu ma bañ. Waxtu wi jot na nag, te léegi nag xawma naka lay def. Nee na mu ne ma danaa digal wala ma def ci xel ñi la dugaloon ci biir ñu ñëw xool la ba xam ñor nga wala ñoruloo. Nee na ñu toog bu mujj rek ki nga xam ne moo xalaatoon loolu daal na 6 heures danañ ko ci dugaloon ba fi mu ne ñu ngi ci une heure 13 heures, léegi de yaakaar naa fi ne yëf yi war naa baax, nañ dem xool. Nee na ñi nga xam ne ñoo jëloon donk leere ga muy kubéer ga, biñ dikkee ba ne ko ubbet, nee na kulbét ja ak ñokket ja ànd, kulbét ja ak ñokket ja ñoo ànd, te kenn dayul ci ñoom, mooy kenn dëngul kenn jéngul. Loola am na ca fa nga xamante ni si mooy Gabon. Bokkoon na ci beneen bi ci des, am na benn mbedd mu xat mu ne yeewoon aw nag, wax ne nag buñ ko ca jaaralee nag wi dana ko mën a génnee àddina, nag bu soxor. Bi nga xamee ne woon nañ sëñ bi ba jaarale ko ca mbedd ma, bi nag wi réeree wuti ko, nee na la am jëmm ju jóge ci kaw asamaan ne càq ci béjjën yi sànni ko mu jëm ca kaw. Am na naar gànnaar bu ñu wax ne nettali na ko ko sax boobu, nee na ko nagoo ba fii may wax ak yow nii taxawagul. Loola it jaarale nañ ci Serigne Touba. Bokkoon na ci it waxoon nañ ne am nañ benn wagon saxaar Boo xam ne dañoo jëloon lu mel ne toogukaay teg ko ci diggante ñaari wagon yi, wut lu mel ne bombu rëbo li nga xam ne dañ koy commandé mu dem, nga xam ne su àggee ca loola da koy exploité ba nekk doom. Nee na ñu taxaw di ko régler, jël sëñ bi teg ci diggante ñaari wagon saxaar yi. Su àggee ba àgg ba jub sëñ bi ne kàkk fay, buñ ko commandé waatee mu neeti kàkk fay. Suñ jëlee sëñ bi fañ ko tegoon yabal ko fa, bu agsee daal di explosé. Nee na nag loola bañ ko defee lañ ne nag kii moom xam naa ne doonul ku ñuy mënal dara. Wax nañ ne tamit militaires yi mas nañ koo jël ci seen ndigal lul chef ne na ngeen ko yóbbu ci seen camp militaire yi ngeen nekk. Su ngeen demee ngeen di def, su ngeen di maajati ngeen dugal ko ci seen biir muy maaj. Booba wax nañ ne ay lali tegale moo fa nekk. Waaye biñ ñëwee it ay lali tegale yooyu ñu tëdd, ñaawteef bu ne danañ ko def ci kanamam ngir di sàkk lu ko naqari, di naan sàngara ci kanamam, di tox ci kanamam, ak di sëy góor ak jigéen ci seen ci kanamam ndax bëgg lu ko naqari. Waaye moom toujours rek loxo baa ngi ci xalima ga muy tagg yonente bi ak a jaamu Yàlla, waaye bëtam sax mësul tege ci loolu. Wax nañ ne am na benn kël bu boo xam ne ñoom ñi ko yoroon dañ naan def bu sëñ bi bind rek ñu yabal ko mu ñëw pour bëgg a laal sëñ bi, ndax gis nañ ne sobe la. Waaye suñ ko yabalee bu ñëwee bu jubee sëñ bi rek du mën a agsi. Wax nañ ne sëñ bi keroog ba nga xamee ne xaj ba forcé na bëgg a ñëw, bi mu ko wett xeexalima gi rek la xaj ba daal di tàggoog ñooña. Nga xam ne li nga xam ne ñoom la ñuy def ci kënu man cee faagaagal ñoom liñ bëgg a faagaagal, moom sëñ bi ci xalimaam la ko Yàlla def. Te amoon na arme nag muy xasidaam yii, ndax waxoon na ne amoon na xasida yum daan taalif yoo xam ne ci jamono jooju tubaab yi ci seen wàllu bopp seen labbe yi ñu fa indi woon dañ naan dem ci ñoom di leen seetlu, di leen wax naan sëriñ bi lañ bëgg ngeen wax nu ban façon nit la. Labbe bi ne leen day jafe-jafe yi leen dal ci seen état France bii kenn tegu leen ko lu dul jëmm ji ngeen indi di ko fitnaal, te tànk teggoowu leen ak moom jafe-jafe yooyu du dañ. Sëñ bi sonaloon na leen ci jamono jooju mbindum loxoom mi nga xam ne daf leen ci daan def ay bomb yu metti, nga xam ne bindum sëñ bi moo rawoon kanu. Maa gis nga fi naan law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawal ijaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafirin lam yatub lillahi xaafir. Nee na sama mbindum loxo moo gën a gaaw kanu. Nee na nag bu ma soppiwul woon sama mbindum loxo ci jihaad ji ma doon jihaad ak tubaab yi, danañ mel ne ko faatu ci am mbas, mel ne xorondoom boo tiim sotti leen ay pudar. Lakkin afawtu an jamii'an naasi li wàcci baaxin ma fexul xanaasi. Waaye ma mujj leen jéggal nag ngir kana su ma leen jéggalul woon kat ñoom ñëpp danañ faatu ci mbas. Waaye ma mujj nag soppi sama mbindum loxo nag jëme ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wéetal Yàlla. Waaye law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil ijaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafirin lam yatub lillahi xaasir. Kon mbindum sëñ bi moo gën a gaaw kën. Waaye bi nga xamee ne Yàlla dogal na loola lépp am, ñu ne nag léegi kon bu ngeen di maaj da ngeen koy yóbbaale mu maaj. Ñu wut 11 quartier, wax ne na ngeen ko dugal ci seen biir mu complété leen ngeen nekk 12. Wax nañ ne ba ñu xëyee ba rang Dugal sëñ bi ci seen biir, tàmbali di maaj di maaj ba mujj ñu gis ne sëñ bi nanguwut a maaj. Ñu ñëw nag ne nañ yebal benn quartier mu forcé ko mu maaj. Ba nu ñëwee ba waaj a jub ko, bëgg koo forcé, bëgg a jël loxoom laal ko, la sëñ bi jël loxoom teg ko ci bopp waa ji di bës, mu mel ne biteelu bi ndox bu jeex booy bës muy wàcc di nor, boole ko saw mu metti, mu koy bës muy no wàcc di saw di saw ba foofu tooy xëpp, sëñ bi sànni ko. Booba la mujj nag jege lu bokk ci sëñ bi ci téeréem ak jëmmi boppam. Bisub keroog lañ ko tàmbali di warmaal. Bokkoon na tamit boobi mu nekkee ci néeg bi tawat tawat du metti ba mënta def dara. Waaye ci jamono jooju nga xam ne nag ma nga woon ca tawat jooja, benn waaye nga tëdd fële di ko reeree ju méttee méttee métte, di ko naqaral. Mu daal di ñaan Yàlla ne ko: yow mi nga xam ne yaa ma teg lii, maa bëgg nga teggil ma ko, teg ko koo kii nga xamee ne moo may reetaan reetaan jooju. Ni tuuti ñu dégg waaja di yuuxu di yuuxu di yuuxu, ne mes di daw ne ak baax. Foofu tamit nekkoon na fa woor fa weeru koor ba weeru koor ga jeex. Bi weeru koor ga jeexee nag, mu nee na amul lum génnee murum koor. Nee na mu xamal suñ borom ne ko: ah, weer wi de weer war naa ko ba mu jeex, la ca waroon lépp def naa ko, waaye nag umma lu ma génnee murum koor. La daa di jël sangu ba set, sol yéreem yu set, ñëw ngir bëgg ca ñëw ca digg fa nga xam ne mooy bayal yaatu yi foofu, ngir bëgg a gis jullit yu mu àndal julli kori. Yàlla dogalit gisu fa benn jullit. Nee na mu daal di lal nag la nga xam ne mooy ak sajaadaam, tàmbali di julli. Ñaari xale yu jigéen yi jànq ñëw ba tolloog moom, su jàngee ñu daal di xàqtaay ca kaw, su sëggee ñu ruko ruko ñu daal di xàqtaay, bu siggee ñu ree. Nee na noonu la def ba delluwaat ca fa nga xam ne mooy fañ ko dalal. Benn bisit wax na ne am na ku ko fa digoon, wax ko ne ko dana ko jox bitilu sikki, te nee na bàyyiwuma ko woon xel sax ndax defuma ci woon it sama yaakaar, moo ko jekki-jekki wax ko. Nee na benn bis ma toog di bind, ndekete dig gi ma ko digoon am na keneen kum ko digoon, kooka it bàyyi woon ci xel ca moom. Nee na mu ñëw nag ñi ciy werante ñoom ñaar di ci wax di ci werante. Nee na ndekete wolof la ñu làkk. Nee na sama xel nag delluwaat ci réew ma ngir wolof yi ñuy làkk. Nee na ñu yendoo caa nekk di xuloo di xuloo di xuloo ba Yàlla dogal nee na seen xuloo boobee jeex. Am na ci it fañ ko dalaloon benn bis, mu wut ay bant defar ci bu muy mën a jaamoo Yàlla. Commandant ba ñëw fekk ko fa, sempi bant ya sànni ca àll ba, xamal ka nag ne ko fii nga samp bant yi na nga yàqe waa Sénégal duñ la bàyyi nga ñëw di ko yàqe fii nga xam ne mooy Gabon. Nee na ma toog am ku ñu wax yelli sëy ñëw fekk ñu sempi bant yi, mu ñëw ci commandant bi laaj ko ne ko lu tax nga sempi bant yi, mu ne ko foofu wari su ko fee samp, mu ne ko lu mu jot ak yow ak lu mu la fi yàqal. Nee na ñuy xuloo ñoom jaar di xuloo may bind ba tegante ay dënn, mu ne ko danaa ko fi sampaat, mu ne ko doo ko fi sampaat. Ñu ne ca loola di xuloo ba tegante dënn, nit ñi dox seen diggante.
Xaw tuut rek ñu laalante. Ñu ne ko daal bant yi fii doo ko fi samp. Ba Yàlla dogalee nag suñu boroom xamal ko ne ko sa bant yii ñu sempi danaa la may ñaari jumaa yoo xam ne si benn bi da nga ci teg sa bët, bi ci des sa gannaaw lañ koy def. Benn bi danaa la ko may ci sa ñaari dëkk yi, benn bi naa la ko may Touba, bi ci des naa la ko may Njéeréem. Njéeréem bi nag moom fekke na ko. Waaw, ba mu ko waxee loola malaayika yépp daan ne bëreet jóg nag fas yéene ko ne nun kat dañoo bëggoon nga jox nu ndigal ñu tabaxal la jumaa jooj ji, boo ko bëggee def kurus wala loo ko bëggee def ñu defal la ko. Mu xamal leen ne leen doy na sëkk ne dama amul njaboot bu ma bëgg ñu jariñu ci bu ëllëgee. Loolu moo tax mu daal di koy bàyyeeg ñi nga xamante ne si ñooy taalibe. Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi ci jafe-jafe yooyu nekk ca ba Yàlla dogal foofu yi nga xam ne fi lan yemoon, nga xam ne mooy delsi gi mu war a delsi Sénégal. Ñu daal di koy xëy ne ko nag léegi defaral say bagage, dañ lay delloo Sénégal. Daal di koy teg ci gaal gu ndaw wuteeg moom Brazzaville, ndax foofee fa la port bu mag ba nekk, ca bato bu mag ba. Daal di koy teg ci gaal gi, mu daal di wut si fi nga xam ne mooy Brazzaville. Boobee lay wax naan bu ma rombee dëkk ba ñuy wax Matadi, mboolem li nga xam ne sonnoon naa ko ci kaw suuf fàtte naa ko ci ay coono. Biñ ko tegee ci gaal gi, gaal gi départ jaar ci dëkk yu bari ba Yàlla dogal mu agsi fi nga xam ne mooy Sénégal. 6 fan ci aw baraxlu, yemoog la 11 novembre. Ndax foofu yi nga xam ne fi lañ ko tegaan ci gaal gi, moom lay wax naan insaa yamtidaau atadin matadin jumlatama laqiitu xinta matadin. Insaa yamtidaau atadin matadin jumlatama laqiitu xinta matadin. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na gaal gi départ ba agsi Sénégal ci 6 fan ci baraxlu, yamoog la 11 novembre 1902, di 7 at sënkëm yu mu def ci àll bi. Tuuma ju ne it naar tubaab yi teg nañ ko waa Sénégal, bind nañu leetar ne leen faatu na, sànk nañ ko, waaye loolu lépp taxul yoon wi fay. Ci lañ daa di deme nag kooke mbokkam yépp ne leen ñëw leen port suur tel sëñ bi day ñëw. Maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñu bari ci taalibe yi demoon nañ. Yàlla dogal nag jamono joojee nag bi ñëwee ñépp taxaw di ko xaar, mu ne ci gaal gi. Mu yónnee ca maam Cheikh Anta ne nañ ko ko wool balaa génn gaal gi. Ñu daal di ñëw nag ci maam Cheikh Anta, rappel turam ba jot ko ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw fekk ko ci biir gaal ga. Ñu door a xam ne kon sëriñ bi ñëw na. Maam Cheikh Anta nee na bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ndeysaan jëmm ji tuuti lool, ay jeexatalu tukki bi it xaw ko jàpp. Waaye nee na bi ma ñëwee nuyoog moom ñu waxtaan fa lu yàgg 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 ci biir gaal gi. Mu xamal ko nag ne ko bagage yi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wëccul du ma wàcc. Nee na maam Cheikh Anta moo tubaab bi ko doon jéem a sànki te doon wax naan faatu na, tubaab bee ko doon jàppale bagage yi muy wàcc. Wàccee ba bagage yi jeex, Sëriñ Tuubaa daal di wàcc. Am ñenn ñu ko gis ci taalibe yi ñoo xam ne Cheikh Ibra Fall ca la bokk. Am na ñooñu bañ ko séenee rek lañ daanu leer daanu ci suuf. Nee na am na ñu ko fa nuyu it, Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk. Mu daal di yëkkati loxoom bu tedd bii Daan ne waaw, bu ëllëgee de lépp lu ngeen gisati ci àddina muy nuru dara, xam leen ne loxo bu ndaw bii moo ko liggéey, fay gi rekk la. Loolu wax na ko, waaye ñu daal di koy jàllale Ndar. Su ko yóbboo Ndar nag ba mu dem fa ba ci 15 yi ci baraxlu wi la yónnee woolu maam Ceerno mu jóge Dëru Marnaan ñëw seetsi ko foofee nga xam ne mooy Ndar ci 15 yooyu ci baraxlu nga xam ne mooy bis bi sëñ Fallu joxoon waa Darou Mouhty ne leen soppi leen màggal gi ngeen di màggal te def ko bisu 15 boobu yi Ceerno daje woon ak Seexul Xadiim. Ñu daal di koy soppi noonu. Bañ waxtaanee nag ba noppi la ko sëñ bi ne ko demal toxal njaboot gi ñëpp yóbbu leen Darou Marnaan te xam ne bu ma ñëwee danaa fa agsi. Booba xamoon na ne natt bi jeexagul te Tuubaa it du ko teg bët, te bu fa nekkee dana dem Tuubaa te kon li mu liggéeyoon lépp dana yàqu. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil ci waxtaan woowu. Fas ñu fas yéene dugg nag ci waxtaanu fukkeel bi, su ko defee ñu mën a indi jaar-jaar yi sëñ bi foofu. Jërë ngeen jëf.